Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm si xibaar. Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty, moom nag daal di nay àddu ginnaaw ba nga xamee ne nag dogal ba daal di nay wàcc si mbirum kii di Ousmane Sonko. Moom Serigne Moustapha Sy nag muy xamal ki nga xam ne nag moo di Macky Sall, di ko xamal askanu Sénégal, di wax ko ne nag moom mii di njiital réew mi, maanaam dafay bëgg a añ ba suur, lekk ba suur, te nag du bàyyi, maanaam ceeb bi daal bu ko taajee moom day dank rek tëwa bàyyi. Il faut nag ngeen daal di seppi ab loxoom si ceeb bi mu door a mën a bàyyi bool bi. Mu nekk ay kàddu kii di Serigne Moustapha Sy, muy wax ko ne nag moom président Macky Sall sax ñëw na ay yoon yoon soxla ay ñaan si moom nag, waaye daal mbir moom daal noonu la demee. Moom Serigne Moustapha Sy moo wax lu ni mel. Macky ñëw na si moom ay yoon yoon di sàkku si moom nag ay ñaan. Moom Serigne Moustapha Sy muy wax ko ne nag mbirum Ousmane Sonko, ginnaaw atte bi nga xam ne nag atte woon nañ ko muy démb Cour suprême, moom loolu si wax dara, ndax daal du nekk di wax waxu mbedd moom Serigne Moustapha Sy, waaye daal ma ngi xaar dëj dëpp gi, di xaar dëj dëpp gi ba xam kii di Ousmane Sonko moom dinañ ko boole si élection yi am déet. Moom daal loolu lay xaar, nekkul daal di wax waxu mbedd yi daal ay Cour suprême fii atte nañ fii kii Ousmane Sonko dina bokkam du bokk, génn nañ ko si liste bi, dugalaat nañ ko. Moom daal ndeyu mbili gi lay xaar, ndeyu mbili gi daal lay xaar ba xam kii di Ousmane Sonko dinañ ko boole si élection yi am déet.